Sonko ngi ñëw, Sonko ngi ñëw. Tribune yéene kaa ne njiital Pastef ga day, waaw, ma nga jëm na kon tey tribunal ji la. La ilaha illallah. Dama ne la ginnaaw nag ay waxtaan yu yaatoo yaatu kon dox tànku jàmm nga xam ni sëriñam bi la, Sëriñ Abdou Mbacké Daaru Xudoos, waaw, moo ko daal di amal de. Waaye Ousmane Sonko moomee boo sàgganee bu jàkkaarloo kon ak attekat bi day du tontu de, danaan pat. Aha, waaw, parce que Ousmane Sonko nee na ay doomu aadama yu baree bari kon fi mu nekk nii ñoom ñoo ma ñaax na ma kon naa dem wuyu ji. Bokk na ci ay kilifa diine, ay julit ak ay chrétien. Opposition bi lé ak parti bi, waaw. Tribune yéene kaa ne lan moo tax nag ba ay avocat Ousmane Sonko mi la ne ko demal wuy ji? Ñoom maître Bamba Cissé ne la ñuy bañ daal mooy maanaam ñu indiwaat yeneen i bagage infraction daal di koy lal na ci ndodd Ousmane Sonko mi la. Khalifa Sall day ci yéene kaay des médias gi, waaw, nee na coowal Ousmane Sonko dëgg la, ndorteel gi day privé la woon, waaye tey jilee ak li ñu dund ci week-end bii ñu génn nii, ay xel ñaar kay amatu ci léegi laa la wax. Yow week-end bi ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci nguur gi yëpp riir wutali télé ak rajo yi. Khalifa Sall ci tribune yéene kaay ne waaw, dama ne bu dee gouvernement bi laalewu ca, taxewu ca, jegewu ca, lan moo tax ba seen kilifa yooyu yëpp daal di dem ci télé ak rajo yi? Loolee kon day dëggal ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne dossier Ousmane Sonko bi lée politique la. Ousmane Sonko ci yéene kaay gi ne dossier yi politique yëpp dañu ko gérer politiquement te justice lay def lu ni mel. L'Observateur ne Ousmane Sonko day, waaw, tey jile lay jàkkaarloo kon ak atakat ba. Allahu akbar. Cay weeru mars, cay mars fatti dikk njiital Pastef kon ca tribunal ba la jëm tey ji ci suba, moom njiital Sweet Beauté. Libération yéene kaay ne ko dëgg la, àllarba tey jile maar day tali tension, parce que Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye dañuy jàkkaarloog attakat ba de, kii 9 heures, kii 10 heures. Sidi Ahmed Mbaye, jarbaatu Maodo Malick Mbaye bi, waaw, moom déglu nañ ko démb de. Yéene kaay gi ne gis nga attakat bi nag fi mu nekk nii mën na ñaar ci Ndeye Khady Ndiaye mi lée, ndaw si mën naa bañ a dugg kaso de. Waaw, parce que benn mi ngi doog a am doom, attakat bi mën na koo bàyyi mu ñibbi, waaye mën na koo nëbb jant bi tamit de. Maar di tali. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne kaay ma wax la nag bu ñuy déglu gars yi kon ca bureau juge boobee nan la mbir mi demee. Boo yegsee daal danañ la laaj sa tur ak sa sant, yaay kan, mën ngaa wax. Bu dee crime la, say avocat teew. Kon Ousmane Sonko avocat am day teew. Buñ ca paree daal mu ne la kaso laa la jëmee, mandat de dépôt, mar day taali, wala boog dama lay bàyyi nga ñibbi waaye dañ lay xool contrôle judiciaire, wala boog bàyyim naka ndi ko liberté provisoire. Ca Yàlla Serigne Ahmad Mbacké day évidence yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall laale wu ca. Yéene kaay gi ne Ousmane Sonko day ma nga jëm ca paxum tëll bu repee dee bu repul dee tey la bisam. Mar day taali. Madame Tall mi nga xam ne moo moom boutique bi Adji Sarr doon liggéeyee ci 24 heures, nee na Adji Sarr tey mës na maa wax ne ma am na benn kilifay APR bi nga xam ne moo ma war a yóbbu ca Macky Sall ma lay. La ilaha illallah. Madame Tall ne waaye nag turu responsable boobee du ma ko tudd. Ousmane Sonko ne carte gi leer parce que ñi ngi koy wax di ko laam-laamee ci Vox Populi ne Macky Sall ci boppam laa lay wax nii dalal na Adji Sarr cay Sara mbundu cay bàjjo bi. La ilaha illallah. Dama ne Macky Sall recevoir na audience Adji Sarr. Yéeni kaa gi ne Ousmane Sonko day taalub réew fipp rébellion insurrection looloo tax mu waaf. Critique yéene kaa ne wax waxet na de waaye bëgg sa réew la ko defee. Vox Populi ne en tout cas Ousmane Sonko indi na gindi ci lan moo waral wax waxetam gi le. Nee na muy société civile bi, ay avocat am, njabootam, parti am, sëriñ si ñëpp ne ko demal wuy ji. Ousmane Sonko ne waaye gis ngeen xeex bi mën nañ cee ñàkk ay dunq de, suñ dunq mën na cee ruus, waaye Macky Sall moom mën na cee ñàkk nguuram gi de. Ousmane Sonko ne waaw ci leesi ko yéene kaay bu kenn jàpp ne dañoo daw de su ko jébalu déedéet, dama ne la xeex bi commencé gul. Ousmane Sonko ci Vox Populi ne Macky Sall nag na leen leer na du dellu ginnaaw laa la wax, parce que xam na ne occasion bii bu ko rëccee dootu ko am. Looloo tax ba Macky Sall fi mu nekk ni benn bëgg-bëgg doomu la am, dàq ma ci liste électorale yi, radié ma, nga xam ne dootuma mën a bokk élection, du ma mën a nekk candidat élection présidentielle 2024. Enquête yéene kaay ne en tout cas Ousmane Sonko day ma ngay jàkkaarloo nag ak ay njuumam. Waa lii tombé la wala lan la? Les ko yéene kaay ne anniversaire tombé Adji Sarr tey la am 21 at, tey mooy anniversaire le 3 mars. Waaw, xaritam bi lée Aïssata Ba ñu naan ko mama, waaw, démb attakat bi déglu na ko lu yàgg a yàgg, mooy deuxième masseuse ba. L'Observateur day dem na seen dëkk Maya ak Jirnda nga xam ne foofee la Adji Sarr defeek ndawam, waaye bàjjenam day faa potew, baay bu jigéen faa potew. Nee na moo Adji Sarr bu dee dafa bon xanaa Ndakaaru la ko jëlee, te danañu woon waa réew mi yëpp ne leen Adji Sarr nag am na ay mbokk, bu dee daa bon daal Ndakaaru googu la jëlee mbon gi. Xani lal at na fane ne Adji Sarr fane ke ajaga bokk. Waaw, Khalifa Sall ci Direct News ne xeex rek, résistance nationale jug leen. Khalifa Sall ne parce que ñun ñi ñëpp kenn nag rëccul nag ci ñun ñi kenn rëccul. Khalifa Sall ne dañoo war a xeex ngir Ousmane Sonko mi lee bu mu nekk ñetteelu victime bi. Jaaji Ngom bu Parti démocratique sénégalais, waaw, nee na yéen xamoo leen Macky Sall sax ci Direct News, nit ñi niñ amee woon ci moom yaakaar ñu soppi politique am boobee buuroo pour daali di dóore ba muy tëgg élection 2014 ya day bette Macky day bette rek. 2016 référendum ba bette bette rek. Xoolal ma élection député lu tolloo 160 laa la wax ci ay député, opposition bi 40 dong lañ fa am. Lii jàmm la. Macky Sall amul fenn majorité laa lay wax nii ci grande ville yi. Man Jaaji Ngom maa ko wax. Présidentielle 2019 yi ñëw, Macky Sall organisé ay parrainage am, ñi gënoon a taxaw di Karim Wade mi la Khalifa Sall, mu éliminé leen. Jaaji ngoom ne te Macky Sall pareegul de, déedéet, parce que élection présidentielle 2024 bi de, suñu démocratie bi day dana mel ni ngàddu guro buñ xar. Buñ xëyee suba ne Ousmane Sonko, Karim Wade ak Khalifa Sall mi la éliminé nañ leen ci 2024. Waaw, aya bi man satala kurus te loolee nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dañoo war a résister, xeex. Waaw, Macky nii lañ koy bàyyi. Tribune yéene kaay ne professeur Moussa Seydi day nee na vaccin bi yow duy rey, vaccin bi du rey kenn. Laas atub lumb boo xam ne mbas mi da koo mbas. Tribune yéene kaay ne Yankhoba Diattara day ma ngi doon def nag ab tournée ci opérateur téléphonique yi. Waaw, waaye la muy sensibiliser mooy mutualisation des infrastructures numériques. Les ko yéene kaay ne ca jamono joojee, waaw, tourisme bi moom, tourisme bi mi ngi sukuraat moom. Racine Sy, waaw, nee na méridien président bi doon am 1 milliard, léegi 100 million la ñu am, 100 millions. Waaye tourisme boobee de ak lu mu ñàkk a dox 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 dox, suñu pétrole bi moom dañoo bëgg ku ñu ko doxalal, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.